Ci weer wii nga xamante ni weer wu màgg bu bari ay ngëneel, te war nañu bàyyi xel ni dafa mel na weer wi mi ngi ñuy tàggu. Lu tax weer moom boo demee 15 fan romb rek mi ngi lay tàggu, te ay ngëneel yu baree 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 bare nekk ci, ay xéewal yu baree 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 bare nekk ci. Bokk na rek ci xéewal yi ñu ne la alquranul karim ci lañ ko wàcce, hudan linnaas. Bokk na ci rek ñu ne la guddi laylatul xadri bi nga xamante ni ñun xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jox, mi ngi ci, mi ngi ñuy tàggu nag, waaye lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla bu Yàlla nangu ko. Ñu fàttali leen ci tudde nañu ayatul quran bi njëkk lay taay suñu xutba, muy alif lam mim zalika al kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Parce que dañu wax ni la rayba fihi hudan lil muttaqin, Seydina Abubakar Sadiq da ciy séddu lu bare bare. Alladina yuminuuna bil ghaybi, Umar daf cee séddu lu bare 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 bare, yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata, Seydina Usmaan daf cee séddu lu bare bare. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, Seydina Ali ibn Abu Talib daf cee séddu lu bare bare bare, te ñooñu ñëpp nekk ay royuwaay. Seydina Abubakar Sadiq gëm Yàlla gi mu gëm Yàlla ak fi mu teg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ñi ko njëkk a gëm moom Seydina Abubakar Sadiq, jukkoom yi mu amoon bañ tuddee ko as-Sadiq. Mbokk yi, doy na rek ndeysaan keroog bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy topp ci xuntu, moom xoolul boppam, mais Seydina Muhammad lay bàyyi xel na nan ko ay buñ ñu reyee ba sa mission bi yàq. Mu ne ko ñaar lañ, waaye am na keneen ko ci ñetteel, muy borom bi subhanahu wa taala, te am na ñu ñu booleel ñoo xamante ne Seydina Abubakar Sadiq ñu jàngal la ci xuntu ba ni la am na jaan yoo xamante ni mi ngi woon ci biir xuntu yi mu amoon la doon jël di fatt pax ba mu des benn pax, mu jël conca mu roof ko fa, ndeke fa la jaan rek mu màtt ko. Waaye bi mu ko màttee indil na ko ñaq boo xamante ni bi ñaq bi toqee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko doog a laaj lan la, mu xamal ko. Wax nañ ni gis nga jaan jooju ba bi muy génn àdduna bokk na ci di ko yóbbu di ko yóbbu di ko faat. Dafi dul xaj ndax liñ bëgg a indi waaye li nga indi gëm gi nga xamante ni gëmoon na ko Yàlla, waaye roy gi mu doon roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Seydina Bakar Sadiq jël doomam jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ko njëkk a gëm, bokk ci ñi ko toppoon ca gàddaay ga, bokk ci ànd ak moom ci xuntu, lu ne lu ne lu ne lu ne moo tax mu fi jógee moo ko njëkk a nekk xalifa moom Seydina Bakar Sadiq. Waaye Umar gëm Yàlla moom it, xoolal du gëm ci lislaam. Gis nga benn saytaane rek moo doon jéem a jaxase, naan ko yaa ngi nii de di kii kii, waaye sa waa kër ñi am na ñoo xamante ni gëm nañ ki nga gën a bañ, ki nga gën a contre Seydina Umar da ko daan jégalu ndeysaan, ndax laataa moo xam yonent bi ni mu contré woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu fëx rek wuti kër ga pour bu demee duma leen. Yàlla dogal bi mu ñëwee fëgg leen, benn jigéenam bu ñuy wax Fatima, bi mu fëggee moo borom këram na fa nekkoon, ubbi nañu ko, mu fëgg ubbi nañu ko, ginnaaw ñu jël téere yi ñu doon jàng nëpp ko. Bi mu ñëwee laaj leen ci lu ngeen nekk, lan ngeen di def nii, yéen dégg naa da ngeen a gëm ki ñuy wax Muhammad. Ñu ko waaw. Keroog dafa mer ba dafa pes sëram bi, mais gis nga bi mu ko pesee deret ja tuur, dañu ragal deret, mu commencé xalaat ci xalaat bi, laaj leen, questionné leen, ñu wax ko, mu laaj leen lu ñuy jàng, dañ koy tënk nag, ñu ne ko duñu la ko jox parce que lii alquran la te yow laabuloo, pour ñu jox la ko il fallait que nga dem sangu ñu ñëw ñu jox ko.
Ba mu sangu jee ba ñu jox ko ko mu jàng ko, dañu leen dama koy seeti, ñu ni ko déet, loo fay wuti ji bu fi indi coowul, muy leen kii laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dama koy gëm ci. Xoolal ngëmam googu ak fi mu ko yóbbu. Doomu aadama bi li mu gëm du ko gëm bu ko boole dara. Te ku ne xam naa li may wax, waaye fekkoon na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan ñaari Omar, Yàlla na ko ci kenn dem ba gëm ko moom, parce que xam na ne bu ko gëmee rek, gis nga keroog ba mu ko gëmee rek commencé gëm la dem fekk ko fa mu fa ñu nëbbatu, ñu génnee ñëpp di leen génne ci. Yàlla na Yàlla fay leen. Seydina Ousmane, ku ne xam na ni bokk na ci ñi nga xamante ne aljana lañ jëm. Xare Tabuk rek la mu ca def, junni yi waruwaay, te mu nekk xare boo xamante ni bi ñu annoncé xare bi fekk na booba jullit yi amuñu koom-koom bu ñuy mën a def face yi ñuy xare. Seydina Ousmane moo joxe junni yi waruwaay, xoolal ca boobu capital, 950 giléem mu mottale ko fas. Junni laa wax, junni yi waruwaay joxe na ko keroog. Keroog la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal, julli géewe def safaa bi di ko ñaanal ba fajar. Yal na Yàlla aar Ousmane, yal na Yàlla jéggal Ousmane, yal na jot këram ci aljana, nangam nangam. Moo tax loolu nag yu sew am na ci. Et pourtant Ousmane dañu ko rey. Moo tax ñu rey la, jam la paaka, sayid nga, nga dee ci soog wala nangam ak nangam, bokkut ak du deew gu ñaaw laa bëgg a wax rek. Deew gu ñaaw beneen affaire, Yàlla ci Yàlla musal. Mais am na yoo xamante du deew gu ñaaw. Xoolal Seydina Ousmane, waaye téewul lii mu am lépp dafa daan naafile, da daan bàyyi ba guddi gi xaaj mu taxaw di naafile, safa ak witram, witr bi alquran la koy naafila. Mbokk yi, ndegam ñoom ñooy def loolu, waxuma laa ñun ñii. Koo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw geewe la lay ñaanal, koo xamante ni bokk ci ñi dem aljana, mais teewul. Kon mbokk yi, naafile nañ ko fonk. Ñu bàyyi leen ci benn xel, mooy naafile guddi gi yépp. Bu fekkente ni mënuloo ko, fexeel ba jullik fajar ak jullik geewe nga koy jullee ca mbooloo ba ci dàkk. Soo ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daañu la bindal yoolu ko naafile guddi gi yépp. Kon naafile, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naafile bay Sayyidatuna Aysa di ko yërëm ci naafile, daawul sonn lool. Mu ni ko yaa Muhammad, mu ni ko labbayk, mu ni ko borom bi moo ni inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Borom bi jéggal na la bàkkaar yi njëkk yu mujj nga nekk nii. Mu ni mais Yàlla mi ma tànn ci doomu aadama yi def ma lim ma def, amuma lu ma ko fayee lu dul naafila, amuma lu ma ko fayee lu dul naafila. Moo tax boo jaaxlee sax wala Yàlla defal la xéewal, defal ñaari rakka, def naafila, def ko xaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali moom it tabe tabe, et pourtant saaba yi moo ci gënoon a ñàkk. Pourquoi ñu cité ko moom tabe? Ku ne gis nga kooram ga nga xamante ni dafay woor ba dogu jot, ab jirim ñëw taxaw ñu ko laa def laa mu jël ndogu la jox ko, te loolu dogu la am, continue kooram. Ëllëg sa nga dem ba dogu jot, miskin ñëw taxaw. Parce que gis nga ki amagul ndam, su ma amee damay def, su ma amee damay def. Soo amee def, ñu xam ni yow ku tabe nga. Waaye bari na ku naan la su ma amee def, bu amee deful du la def de. Ki amit di def, bu ñàkkee continuer def ko, ñu xam ne kii kat jikkoom la. Aliyun amul, waaye ku gënoon a tabe amul, ku ko gënoon a tabe amul ci joxe, ci joxe, ci joxe. Te mbokk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab tab day dem aljanna. Kon ñuy joxe di dimbalante, te bañ koo def nag ak ngis sax, bañ koo def ak puukare, bañ koo def ak wane. Jàng naa benn ayatul Quran boo xamante ni Yaa ayyuhaa allaziina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa kallazi yunfiqu maalahu ri'aa naas. Joxe dafa am doo joxe pour misal, joxe pour wan. Shaayir ba nee na lépp looy def ngir loola, loola fay. Da ngay def ngir Yàlla, Yàlla fay. Da ngay def kii gis leen ma, gis leen ma fay la. Da ngay gis def pour wanu wanu ba fay la. Loo def pour loola, loolu fay la. Loo def pour loola, loola fay la. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Saaba yi, jikko yooyu yi ñu amoon, ñu jéem ci lépp loo xamante ni mën nañ ko ci rek ñu koy def. Tudd naa fi ayatul Quran boo xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ida kaana yawmu sawmi ahadikum. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéene xeetam njariñu weeru koor. Nee na boo wooree, boo nekkee ci bisu koor, nee na na nga wattu wax ju amul njariñ, na nga wattu yenn caaxaan, na nga wattandiku yenn yi nga xamante ni du la jariñ daara, nga topp loolu. Et pourtant digal na nga jàng Alquranul Karim, wax naa la ci la wàcce léegi ayatul Quran ma la wax. Digal nañ la nga jàng Alquranul Karim, digal nañ la nga def zikrullah, digal nañ la nga defi naafila. Waaye nga topp yoo xamante ni du la indil benn njariñ, du ñàkk fay, boole ci topp ay wax yu ñàkk fay. Mais ci biir koor gi, koor la ci biir dafa am ay yoo xamante ni ay bonus la ci biir. Yow miy jàng alquran bu dul weeru koor, nga jàng ko ci weeru koor moo ëpp doole. Yow miy naafile bu dul weeru koor, nga def ko ci weeru koor moo ëpp doole. Comme niñ la waxee naafile guddi. Kon waay waay, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na heure boo nekkee ci koor, bàyyil xel di jéem a jëf yu baax yi te wattandi ko yi nga xamante ni amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Fala yarfus wala yasxab. Nee na nag boo ci nekkee sax, mën na am ay nit ñoo xam ne dañ la fekk ci li nga nekk, ñu bëgg la caa génn. Kaay ñu lido, kaay ñu nangam, kaay ñu dem nang place sàngam, xaaral maa gën a jukki. Déedéet, nekkal ca la nga nekk yow. Nee na buñ tëlee sax di leen la wax loo xamante ni du la neex, yow da ngaa ñàkk fay, yow nangam, lu la wax. Waaye Yonent bi nee na lu la waay mën a wax, ni ko man daal damaa nekk ci weeru koor, weeru koor wi daal dafa am ay ngëneel, am yoo xamante ni borom bi daf ñu koo dig, te lii mu ñu dikkat bëgg ma mu mooy ma man. Su boobaa jàmm am, parce que nit ñi duñ la bàyyi ci noonu. Dañ ni këriñ du jaaru. Mbokk yi, soo bëggee baax, même boo banee di ànd ak ñu baax, bu yàggee mën ngaa baax. Mais boo baaxee di ànd ak ñu bon, bu yàggee mën ngaa bon, ndax këriñ du jaaru. Wan ma sa xarit, ma wan la ki ko doon. Kon da ngay jéem a fexe ba te it bëgg a baax volonté rek la. Beneen bi mooy, mbokk yi, dinañu wax tuuti ci wàllu intelligence artificielle ak wàllu IA. Ñu ngi toj àdduna. Mbokk yi, nañu teey dal ci yu baree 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 bare. Dinañ la indil benn vidéo di la sëriñ sàngam la wala sa xarit sàngam la, fekk na dara du dikk. Dinañ la indil wax ni la nangam. Loolu nag ñu teey ci ba bañ suñu diggante yi bañ a yàqu, bañ suñu diggante yi bañ a yàqu. Intelligence artificielle waxul dëgg, parce que dina la indil mbir moo xamante ni du dëgg. Kon nag sa référence mooy Alxuraanul Karim, moom rek mooy dëgg. Sa référence mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek mooy dëgg. Du caagane nag du lay indil lu dul dëgg, parce que da nga koy laaj mu indil la li mu xam moom, parce que moom amul ruux, amul yëg-yëg. Lim la war a indil la lay indil ci xam-xamam tollu. Waaye yow nag waroo gàgganti ko ci mbedd, ndax amma yatasaaluuna ani naba'il azim. Kon intelligence artificielle, IA, li ñuy yàqu, donte man nga koo jëriñoo, mooy appareil téléphone rek, appareil man ngaa jël jëriñoo ci, waaye ñu wattandi ko côté bi nga xamante daf lay yàqal. Intelligence artificielle, man nga am loo xamul ñu indil la ko léegi, man nga am loo xamul ñu indil la ko, d'accord, waaye dañuy bañ nga basé wu ci jàpp ni li mu la indil dëgg la, Lum la indil noonu la. Fekk na yow mi koy yot ci yenn saa yi nga laaj ko loo xamante ni nim la koy indilee ak na mu demee di noonu. Ndegem téere yi ngir yi wute wute di am. Téere yi aussi am ay téere yoo xamante ni da lay bindal loo xamante ni erreur ci am, te ñu koy bind di ay jullit. Moo tax suñu maam ji baax ja Cheikh Seydi El Hadji Malick daan wax ni laa taxtaru bi zawaahiri nusuus. Mu ni bu ñuy jàppe ni bépp téere bu jógee réewu arab yi rek li mu wax noonu la, dañu koy toppatoo. Te nee na Mawlaay Ahmad ci Ñas ko firi, mu ni te nee na bi ci ëpp doole pour nga interroger phénomène bi mooy azaman wal makan, espace ak temps, espace ak temps, azaman wal makan. Mu ne il fallait que ngay interroger phénomène bi. Laa taxtaru bi zawaahiri nusuus, ne vous trompez pas sur la rigueur apparente de texte. Kon texte yi boo ko xool, tàpp ko, di ko jàmbat, di ko càmbar, di ko xool, di ko xoolaat. Waaw, Yàlla dimbali nañu, am nañ ay mag ñu baax ñoo xamante ni ñoom jàng nañu, xam nañu, ndax seen ragal Yàlla leen mayoon. Mbokk bi wax na ko sànq, la ko tàmbalee ca mag ñu baax Thierno Boubacar Kanté, la ko tàmbalee ci El Hadji Omar Fouti, parce que ay Thierno Boubacar Kanté, ay ñu bare dafa am ñoo xam sax xamuñu leen, te muy ñoo xamante ni du ne liggéey nañu ko fii ci réew. Waaw, El Hadji Omar Fouti ñu ñëw nag, parce que comme kenn ku ne ak ñi nga tombel ba ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, bind nañu lu bare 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 wax ko pour nit ñi di attirer attention ci yenn yi. Moo tax ñoom it nag ba ñu demee nag ba dugg seen néeg, seen ragal Yàlla may leen ci wa taqullaa wa yu'allimukumullah, ñu xool ngir yi, xool ngir daal di daal tànn naa ngir. Ñu ne ko tànn, mu ni tànn naa ngir Imam Malik, parce que fegu la. Ñu ni tànn naa ngir Imam Malik, ñu ne ngir yëpp nangul naa leen, mais tànn naa ngir Imam Malik. Waaye du caageen yow mi nekk ci ngiru Malik da nga naan yow mi nekk Saafi li nga nekk baaxul, yow mi nekk Imam Ahmad Hanbal yow li nga nekk baaxul, déedéet. Voilà. Kon mag ñi Yàlla bur Yàlla fayal ñu leen, parce que tànn nañ lu ngir koo xamante ni fegu na, ngir bi fegu. Beneen bi mooy naafile. Mbokk yi, kii dafay wax ni naafile, wax man ngay naafile parce que mbooloom naafile nga ñëw bokk ca mbooloo ma di naafile, yool ba dafa bari. Personne bu ci nekk am nga ci 27 points yu bokkut ak te personne bu ci nekk la ñu wax. Yow mu ñëw ci julli mbooloo fekk 20 personnes nga ñëw taxaw, 27 daraja yokku na, waaye day yokku ci personne yi, personne yi day yokk, day yokk. Moo tax julli mbooloo am doole, 20 daraja ak juróom-ñaar. Léegi nag yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg safa ak witar, boo ñëwee ci biir jumaa ji, da ngaa ñëw jumaa ji képp 10 rakka la ñuy def buñ paree def safa ak witar. Te yow da ngaa bëgg bu ñu defee 10 rakka ba pare yow nga rocceeku, boo demee si dafa am yeneen naafila yooyu defaat, mën na nekk. Mais safa ak witar, witar lañ la wax ni la mënuloo koo def ñaari yoon ci guddi gi, benn yoon rek la valable ci guddi gi. Boo xasee ba def benn yoon, benn yoon rek. Waaye ba léegi mën nga ñëw buñ naafile ba pare rek nga rocceeku, boo demee defaat say naafile, mujjee ko moom safa ak witar, mujjee ko. Beneen bi moo di li ñuy wax masturbation, doon nañ ko keroog, nañ ko wattu. Gis nga foon sa soxna xaraamul, mais ci kan la xaraamul? Ki nga xamante ne bu ko defee kay am lu mu yëg, xaraam na ci moom. Mais kii taxali ko soxna am fon ko def kan dem yoonam kay, no problème. Bokk ak moom benn lal, sàngoo ak moom, wóolu nga sa bopp, xaraamul ci yow. Mais comme wóolu woo sa bopp kay, bu wóolu woo sa bopp wala yaa ngi sikki sàkk ba xam mën naa nekk mënul nekk, xaraam na ci yow, xaraam na ci yow. Seetaan masturbation parce que dafa am trois points. Gis nga yow mi nga xamante ni da ngay seetaan benn loo xamante dañ la koo tere, masturbation wala vidéo porno wala bu man di ko di ci yëg bànneex, man yu génnee, waxuma la fay koor gi, mais da ngay kafaar, da ngay kafaar. Bokkut ak ki nga xamante ni xam nga man yu dafa am, man yu dafa am bu ndaw bi ñu da ngay fay koor gi, da ngay fay koor gi dañ la wax.
Mais bu fekkente ni sax nag da nga koo sàkk pour ci wut bànneex, am ci bànneex te man yu génnul, da ngay fay koor, da ngay kafaara. Moom la doon jàng, moom la doon jàngal ci yow mi dugg ci oto yor njàpp, riisu jigéen, yëg ci bànneex, njàpp la yàq. Riisu nga jigéen jàll, yëguloo ci bànneex, yaa ngi ak sa njàpp. Bu fekkente yi nag yaa ko sàkku di ko ci wut, doonte amuloo ci bànneex sa amutoo njàpp. Waaw, parce que innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa, la nga ci yéene. Moo tax nañu bàyyi yenn caaxaan yi di masturbé wu, di yëg bànneex ba mën nañu génn nga di benn xam laay fay mukk. Yaa ko sàkku, yaa ko sàkku de, te dañ la koo tere. Bare na luñ ñu tere yoo xamante ni tere bi dañuy bañ bàkkaar fekk ñu ci. Gis nga sàngara, dañuy bañ bàkkaar fekk ñu ci. Soo màndee taxali ko nga ak sa sago def lu la neex, mais boo dul màndi kay moo tax ñu tere la ko. Waaw, benn mbokk masta ko koy wax, dugg sa néegu soxna boo nii boo ayewul, mu ne waa néeg boo ayewul, ma ne ko dafa am rek lu tax sharia nii la wattu di fay dugg. Ma ne ko néeg bi kat ayewuloo fi, waaye yaa ngi ñëw dugg ci néeg bi tëdd fa, wala nga ñëw dugg soxna si sangu ba set tëñlu, sa xel nekk ci moom, nga siq fa ak moom dara. Ma ne ko mais dugg sa néegu soxna boo ayewul, jël sa portable wala dugg fa ni ko jox ma foofu sama ceinture wala jox ma sama nangam, kenn nekk yoon dugg jël ko kay, loolu la nga ciy sa yéene lan la. Waaye yow mi nga xamante ne nag yaa ngi ñëw dugg fa sax nag, yéene bi kat mooy kenn nekku fi, xaaral xelam nekk ci man dama def fa naka suñu noonu wala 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 wala, Yàlla jàll musul. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, temps bi jot na. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta tawwabur rahim. Qumu ila salati.